Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ay ca kon ñu yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay ñu xëyandoo, ñu ànd ci ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy dalal Thierno Alassane Sall mi yekk lu mel ne xamee nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Moom député bi gis ne ba fii jéemaguñu lenn ci lu mun a suqali réewum Sénégal. Thierno Alassane Sall am taxaw seetlu ci ni nguur gi di doxee, bokk na ci agenda 2050 gi ñu dig askanu Sénégal, te moo ne de 2029 la ñu faf sax dig askan wi dañ leen a gëlëmal ci jamono ji. Bokk na ci agenda googe fa yafa ne amul lenn luñ ca mën a bind goo xamante ne mun na suqali Sénégal. Moom Thierno Alassane Sall dikkaat na ci Assemblée nationale, ñaawlu ni fa Ousmane Sonko taxawee ak nam fa waxee keroog ne bu dekkoon réew mu jaar ci yoon dañ ko waroon a jëlee ca primature, maanaam tekki ndombol tànkam premier ministre. Le mandat jàpp ne Thierno Alassane Sall mu ngi ci jub-jubal ak jubanti, bëgg na gaay jublu ci tolluwaay réew mi te bàyyi itamit fayantoo gi. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, xam le ne tey ji bor gi tegu ci ndoddu Sénégal diis na lool, rawatina ci atum 2025 gi ñu ne. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Mandat. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy waxtaan ak Ousmane Sonko, ma nga woon ca Guinée Bissau. La ko soxal bokk na ci nguurug Sénégal fexe ba diisoo am ci diggante MFDC ngir jàmm ne ñooy ca Casamance. Ci juróom-ñaari poñ yi nga xamante moom lañ fa jot a waxtaane, ñeenti poñ yëpp daanaka waxtaan nañ ci ba juba ba noppi. Am na ci nag yeneen poñ yoo xamante ne jëm na ci wàllu frontières yi des na, ak itamit beneen poñ goo xamante ne soxal na leen jëm ci grâce ak amnistie mu jëm ci combattant yi. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Quotidien. Yéen kaabi di 24 heures xëy wutali Diamniadio mi daloo démb ndaje mu yaatu, New Deal technologique lañ ko duppee, ci teewaay njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi rafetlu ndaje gi ni mel ne yegsi na ci waxtoom, Sénégal mun na cee jëmalaat boppam ci wàllu souveraineté numérique. Bokk na ci njiitu réew mi xamle ne lañ ca jublu mooy fexe ba internet bi mun a law fépp ci àddina gi, maanaam ci réewum Sénégal ñëpp mun ko jotee, ak itamit ci li nga xamante mooy doxalin gi benn bi génn, ndax bëgg nañu xarale yu bees yi mu dugg ci njàng meek njàngale mi, ci wàllu paj mi, ci wàllu justice, ci wàllu économie ak feneen ak feneen. Alioune Sall, jar gi ñu dénk wàllu télécommunication ak économie numérique, wax na ko ne bile mbir di New Deal technologique fu mu mun a jëmee Sénégal mun na ko yóbbu fu sore sori ba Sénégal doon réew mu ràññeeku. Yéen cabinet ràññee nañ ci nag koppar yañ ca nar a dugal dina toll ci 1000 milliards yu toftal 105. Mu ngi ci yéen cabinet di 24 heures. Yor yor gi am ci taxaw seetlu ci bile lancement New Deal technologique, bokk na ci Sénégal nar a soobu ci souveraineté numérique, moom boppam ci wàllu xarale yu bees yi. Mu ngi ci yéen cabinet di yor yor gi. Yéen cabinet di Las ne bi de ndaje kenn mënu ko wax ba jeexal te xel demul ci ñenn ñi nga xamante ne fës nañu lool ci wàllu révolution numérique te doon ay doomu Sénégal, ku mel ni Moustapha Cissé, ku mel ni Omar Cissé, ku mel ni Ibrahima Nour Dina Diagne ak Koumbatine ak Basile Niagne. Yéen kaami de ñoom ñi le seen loxo laale na ca, jot nañ ko fësal démb ci ñi war a gunge Sénégal ngir mu mun a sori lool ci wàllu révolution numérique. Yéen kaabi di Las ne am na ñeneen ñuy sàkku ci jamono ji Ousmane Sonko premier ministre mu dellu soit ci ay diggéem ya woon jëm ci criminaliser mbirum góor jigéen. Ànd sàmm jikko yi jot nañ ko fàttali premier ministre, xam le ne ci lu yàggatul daañu bind bataaxal jébal ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ànd sàmm jikko yi ñu ko xamle démb ci seen janook taskatu xibaar yi. Yéen kaabi di Direct News xëy waxtaan ak Cheikh Abdou Bara Dolly, dikkaat na ci tolluwaay réew mi, xam le ne ci jamono ji ñu toll ñëwoon ca nguurug Macky Sall dañoo jalgati alalu réew mi, na yoon def liggéeyam. Bokk na ci sax lu ñu sànq ci toroxal askanu Sénégal mu ëpp fuuf la tukkee ci rapport Cour des comptes. Cheikh Abdou Bara Dolly yemu ca, dikkaat na itamit xam le ne bu topp di am buñ ci beddi mukk Macky Sall, na ko yoon topp ak bépp ministre am ca nguurug Macky Sall ga woon. Cheikh Abdou Bara Dolly moo ni waxee, rafetlu itamit taxawaayu nguur gi ci jamono ji, rawatina gouvernement bi nar a jublu ci wàññu njëg yi, ak itamit rafetlu teewaay Ousmane Sonko ca Assemblée nationale. Yéen kaabi di L'Observateur wutali wàllub yoon ak Amadou Sall di doom ci njiitu réew ma woon di Macky Sall. L'Observateur ne kenn ci jegeñaale Amadou Sall ci jamono ji mun nañ ko séntu ca kanamu yoon, ndax ci wàll milliards yi daanaka tudd nañ ko ca. Yéen kaabi di L'Info ne te moo ne de Thierno Alassane Thierno Sy ñu ngi ko cay tudd, Mamadou Racine Sy nga xamante ne ci jamono ji bokk na ci nañu ne laale nañu ci 90 milliards ak benn. Moom Mamadou Racine Sy ay kàddoom ci L'Info jot naa weddi tuuma yi ni mel, ne yegul tinul te itamit Laalewul ci yooyu le milliards. Mu ngi ci yéen bi di L'Info. Turbine xëy duñu jàngatal tolluwaay réew mi ci jafe-jafe bu ñu deful ndànk nar nañoo soobu ci weeru koor gu jafe lool, njaboot gi jaaxle, borom kër yi jommi jomet ndax seeraayu dundu gi ci réew moo xamante ne ñu ngi koy bàkkee pétrole ak gaz ak or ak fer ak phosphate ak yeneen ak yeneen, waaye ba fii saafara amagul ci jafe-jafe askan wi. Yéen bi di Sud Quotidien gis ne lii di CEDEAO mu ngi tàmbale am jafe-jafe, matal na nag 50eelu atam, dañ koy yeesalaat wala xool doxalin gi nam nañ naka lañ koy soppee. Ba tax na Alioune Tine ak ay ñoñam wax nañ ci ne CEDEAO few mu méngoog jamono bu bëggee guddaat fan. Yéene kaabi di Source A xëy duñu dégtal mbaxus geneen goo xamante ne jagleel nañ ko waa Assemblée nationale gannaaw woto yu bees yan leen war a jox. Bokk na ci député bu ne dañ la jagleel bilan de santé goo xamante ne yaa koy def. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Waaye nag lu defu waxu critique de kii di Farba Ngom mi war a teeri ji ci kanamu yoon, tax na ay ñoñam ci APR jóg nañoo fippu, xamle ne duñ ko seetaan mukk ñu koy sànq ci wàllu politique. Kii di Moussa Bokar Thiam wax na ci ak ay ñoñam, xamle ne daañu jóg taxawu Farba Ngom. Yéen bi di Turbine xëy ak ñun lu yéeme, ab soxna soo xamante ne étudiante la, dafa jalgati koppar gu toll ci 3 million ci multiservice gamu ne woon. Koppar googu nag daf ko dugal ci pari foot, maanaam naar bi, waaye nag dugal na ko fa te amu ca benn koppar, ñàkk na 3 million am. Ba tax na ci jamono ji dar na gémmeñ naar bi lay waate ndax amatul koppar te gañewul.
Ci Walfadjri.
Ayca, ñu wax nag ci wàllu football, mu mel ni poule B bi nag moom daal dinay tëj 13eelu bëccëgam la ci altine ji ni ki démb.
Waaw, ni ki démb la woon ci wàllum national 1, Builders moom moo daal di ñàkk ci kanam Jeanne d'Arc bu Dakar 1 bal ci dara. Africa Foot ak Hayo des Agnam, match boobu dañ koo dàqandi ba jëmmi jamono. Jeanne d'Arc nag mu daal di nekk ci fukkeelu toog bi nag, am 14 poñ. Moom nag dafa romb ki nga xamante moom la dóor Builders FC, mu dóor moom mu nekk ci 11e place bi, am 13 poñ ci wàllum poule B ci national 1.
Match décalé yi foofee ca bitim réew nag, nan la résultat yi tëddee?
Liga espagnole, ni ki démb Séville moom ak Mallorca dañoo tembo, ku nekk am nga benn bal ci sa kangi morom. Ci Serie A bi, Rome moom moo daal di noggatu Monza 4 bal ci dara. Liga Portugal bi, foofu seen championnat bi nag, Porto ak Victoria dañoo tembo, ku nekk am nga dugal nga benn bal ci sa kangi morom. Fële ci Turquie, Galatasaray ak Fenerbahçe, boobu la choc tamit ndam demul dikkul, kenn dugalul sa morom.
Premier League di raw gàddu ga ca Angleterre, mel tey ji ci ngoon la ñu tàmbale seen 27eelu bëccëg.
Niki 19h30 bu jotee, Brighton mooy dalal Bournemouth, Wolverhampton ak Fulham lay doon, Crystal Palace ak Aston Villa 20h15, Crystal Palace bu Ismaila Sarr. 20h15, Chelsea ak Southampton dinañ janoo. Suba dinañ ko wéyal Coupe du Roi, demi-finale aller bi nag 20h30, Barcelone ak Atlético Madrid ñoom ñooy daal di janoo, mu nekk choc bi. Suba beneen demi-finale bi la, waaye Italie tamit ñoom dinañ amal seen coupe d'Italie, quart de finale yi 20h, Inter ak Lazio la. Niki suba Juventus ak Empoli. Coupe de France, ñaari jongante la ñuy amal, Caen ak Guingamp, Angers ak Reims, yooyu yëpp ba 20h lañ koy tàmbali.
Ñu wax ci wàllu basket, Coupe Saint-Michel, quart de finale yi, yenn équipe ñoo koy jongante?
Boole na équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo ciy janoo ci wàllum Coupe Saint-Michel bi nag. Kon ci wàllum basketball, suba lañ koy amal. Ki nga xamante ne mooy Coupe Saint-Michel bi, mun nañ cee jàpp. Xaaral ma génne li nga xamante ne, voilà, mu ngi noonu, li nga xamante ne mooy jogante yi. Kon ñu jàpp ne AS Douanes moom dina laale ak ñi nga xamante ne ñooy Abbas. Abbas boo ko déggee mooy Jacques Mbao basket club. Beneen jongante bokk na ci Guédiawaye Basket Academy moom ak ñi nga xamante ne ñooy waa Port Autonome de Dakar lay doon. Beneen jongante bi 18h30, 18h lañ koy amal ba tey ci Marius Ndiaye. Kii di AS Ville de Dakar mooy moom ak Jeanne d'Arc de Dakar ñoom ñooy jano ci wàllum góor ñi. Dakar Université Club 16h moom mooy laale ak stade ci Marius Ndiaye ba tey moom ak Renaissance Sportive de Yoff. Lii mooy quart de finale yi li jëm ci Coupe Saint-Michel. Haj bi tey jeex na tàkk.